Di fëlëx fëlëx di jébbalu ci Seex Ahmadou Gueye Jumooy. Loolu nag bi mu jaaxalee mag ñi, Sëñ Tuubaa da leen a laaj ni leen: Ahmadou Gueye Jumooy de xanaa riiram bi jaaxal na leen? Ahmadou Gueye Jumooy de xanaa riiram bi jaaxal na leen? Mag ñi ne ko: ah waaw, moom kay Mbàkke yéeme na, fu mu aw mbooloo ma fàq topp ca. Sëñ Tuubaa ne leen: da di kenn ku ci nekk bi nga ñëwee dama laa duyal sa ndab wala ma feccalil la sa ndab. Ahmadou Gueye Jumooy nag bi muy ñëw ndabam daa fees dell, li ma ko war a jox ma xool xool amu fu ma ko def, ma rattax ko ci kanam gi, ma rattax ko ci xar kanam bi. Nga xam ne léegi li ma ko war a defal ci xar kanam bi laa ko rattax, moo tax fu mu aw mbooloo ma daw topp ci. Nga xam ne sëñ bi nee na daa feesal dell, aw ma fu ma ko def, ma rattaxal ko ci xar kanam bi. Looloo waral mbooloo mi ak coow li ak bayre bi ak riir mi, fu Cheikh Amadou Gueye Jumooy aw mbooloo ma riir topp ci. Nga xool daraja jooju nga xam ne am na ko ci wetu Serigne Touba. Waaye muy jàmbaar joo xam ne it ku bàyyi woon xel Serigne Touba la. Daana wax ne jàppoon naa ne maa moom jamono de, ak fajar laay julli ci jàkka ji, gis ngelaw lu sedd guy romb ma ne ma wif, ma geesu gis muy Ahmadu, ma xam ne moom moom jamono. Way na Sëñ Tuubaa xasida gu neex goo xamante ne ji ci min nii salaamun la tàmbalee xasida ga. Min nii salaamun ka yaaquutin wa ka durari, bal faaqa durran wa yaaquutan wa kal qamari, ila allazi saara abdallahi xaadimahu sayqi malaadi qiyaadi man qada watari, haza ziyaaratuna yaa rawdata alxutaba, yaa xudwata alulama, yaa malja albashari, xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun wa naylu aafiyata daarayni yaa bashari, nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratun, jaddatta diinan bila sayfin wala wumar. Nga xam ne xoolal xasida gi mooy Sëñ Tuubaa: min ni salaamun ka yaaquutan wa ka durar. Am na jàmm ak nuyoo gu tukkee ci man, mel ni yaaquut, mel ni dur, bal faaxa durran, moo raw dur sax, wa yaaquutan ak yaaquut, wa kal xamari, mel na ni weer. Ñu ne ko moo nuyoo bu màgg bu tedd bu sell bi fu mu jëm? Mu ne ilal la si ma nga jëm ca ka nga xam ne saara mujj na Abdallahi nekk jaamab Yàlla bi, xaadimoo di liggéeyaa ko nam bi. Ñu ne ko ba tey koy wax? Mu ne say xii sama sëriñ ba, malaa sii sama wéeruwaay ba nga xam ne ci moom rek laay wéeru, man xadaa watare ka nga xam ne ba ma amee soxla moom kenn képp a ko mën a faj. Say xii malaadi xiyaas yi man xadaa watari. Daa di wax Sëñ Tuubaa nag ne ko haasa ziyaaratuna, lii de mooy sunub siyaar, yaa rawdatal xutaba, yow mi nga xam ne nag aqtaab yi muy xutba yi góor Yàlla yi buñ demee ba sonn, yaay jardin bi nga xam ne ci yow la ñuy ñëw nag di kerloo ak a dalloo, yow si Ahmadou Bamba. Waaye nag yaa xudwatal xulama, boroom xam-xam yépp nag buñ dajee, yow Ahmadou Bamba yaay pays bi nga xamante ne ji nag yaa leen tóoj, yaa yëkkati ñi nga xamante ne ji mooy boroom xam-xam yi, yow si Ahmadou Bamba yaa xudwatal ulama, waaye yaa mal ji albasari, mbindee fi Yàlla yépp ne leen wóor na ci yow Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci lañ bootu. Bi ma ñëwee ci yow nag gan laa, kon nag ma berndeel, ana loo may berndeele? Mu ne ko xiraaya faw sun, teraangaay texe rek, warit waanun ak ngërëm, wa takrimatun ak teraanga, wa naylu aafiyata daarayni ak jàmmi àdduna ak àllaaxira nag yaa bashar yi. Ne ko nafaate ji la ko koo bokkal jamono jariñ nga ko yow Ahmadou Bamba, fii dunyaahum wa axiratun, muy ci àdduna muy ci àllaaxira, jaddata diinan, yeesal nga diine, bilaa sayfin wala zumra, gàddu woo jaasi gàddu woo xeec. Nga xam ne loolu la wax Sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa it gërëm na ko ngërëm loo xam ne lettre bi ko Sëñ Tuubaa bind di ko ci firndeel ngërëm li, moom ak ku ñuy wax Sëriñ Masamba Sarr, muy Cheikh Massamba Sarr, ñoom la Sëñ Tuubaa boole santandoo leen, gërëmandoo leen, bind leen ab lettre. Sëñ Tuubaa daa wax ci lettre bi ne: jazaakumal xayra man yuulil fata wataran huna wa hanna wa yakfi ankum ad-darara xataa tafuuqaa jamia al jiili fi rutabin wa fi madaaya bi man tafdiluhu zahara, akmaltuma amali li wajhi rabbikuma wallahu yansurukum fi kulli ma sajara, wa xaadana wa iyaakum li rabbikuma bi jaahi afdali man qad qaaba aw xadara. Sëñ Tuubaa bi muy bind lettre bi di ko jëmale ci Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy ak Cheikh Massamba Sarr, dafa wax ne yal na leen Yàlla fay aw yiw ab yool, moom mi nga xam ne mooy yënkeewal as cem di faj ay aajoom, yal na leen fay aw yiw fii ci àdduna ak ci àllaaxira, te fegal leen lori àdduna, te fegal leen lori àllaaxira. Na leen ko Yàlla fay ba ngeen làq mbooleem li nga xamante ni ji bëgg ngeen ko, Waaye ba ngeen làq mbooleem daraja joo xam ne amul kenn koo xam ne bokk ngeen ak moom ak maas mu am daraja jooju. Yàlla na leen Yàlla yëkkatal daraja joo xam ne kenn ku ngeen bokkalu maas, ngeen tolloo génération, du am daraja ju toll noonu. Yow Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy ak Cheikh Massamba Sarr, daal di leen defal ngëneel yoo xamante ne ji nag lu ne fang lay doon. Maa ngi koy ñaan Yàlla man Cheikh Ahmadou Bamba. Yéen ñaar day, mooy Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy ak Cheikh Massamba Sarr, matal ngeen sama liggéey. La ma doon sàkku ci yéen matal ngeen ko ngir jëmmi seen boroom. Yàlla nag maa ngi ñaan Yàlla mu dimbal leen ci lépp lu ngeen song rek, Yàlla dimbal leen ca loolee, may leen ci ndam. Yàlla wommat nu te wommat leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ku fi teew moo la gën, kuy ñëwaat ginnaaw bi alayhi salaatu wasalaam moo la gën. Lii ma leen ñaanal de, Sëñ Tuubaa ne ci darajaay Rasulullah yi moomee, Sëriñ Tuubaa nee na ci laa koy ñaan. Mooy koo xam ne it moom si Amadou Gueye Jëmmooy fexe na ba ay mbokkam yu góor yaat moo mat leen indi leen ci Sëñ Tuubaa. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye gis nga ne ñëw na ci Sëñ Tuubaa, Serigne Bara Fati Mbodj gis nga ne ñëw na ci Sëñ Tuubaa, te moo leen fexe ba indi leen ci Sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ Adama Gueye, maa ngi la koy nettalee keroog bi ñuy jàng xisab sëñ Adama Gueye, bi mu gisee Sëñ Tuubaa daa fexee naxanteeg sëñ Mababou Gueye ba mu ñëw. Te boobu sëñ Mababou ngi jàngale alxuraan, mu ne ko ah, li nga nekk de baax na, waaye gis naa leneen lu baax de. Mu ne ko alxuraan de amul lu ko gën, ndax xayrukum man ta'allama alxuraana wa allama, sallallahu alayhi wa sallam ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Waaye mu nax ko mat ko ba indi ko sëñ Tuubaa, sëñ Mababou Gueye jébbul. Gis nga itam ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Amadou Gueye Jummoy, fexe na ba Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi, Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ñëw, waaye fexe na it ba Serigne Bara Faty Mbodj ñëw, fexe naa naxanteeg ñoom ba ñëw. Kon moom da ngay gis ne la daloon waa mew nu jaxate ci sëñ Touba, kon dal na Cheikh Ahmadou Gueye Jummoy ci sëñ Touba. Ndax nañ bàyyi xel ne sëñ Muudu Afsa Jaxate lu mu am muy góor sëñ Touba la ko jox, lu mu am muy jigéen sëñ Touba la ko jox. Sëñ Muudu Afsa Jaxate moo jur sëñ Xamsatu Jaxate mi nga xam ne mooy seexu yoon wi, moo jur sëñ Alsaan Jaxate, moo jur sëñ Mbàkke Jaxate, moo jur sëñ Balla Jaxate. Ñooñu ñëpp xam nañ ne ci kër sëñ Touba gi lañ nekkoon. Waaye moo jur soxna Mareema Jaxate, soxna Mareema Jaxate mi nga xam ne mooy wéy juru Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Souhaïbou. Waaye moo jur soxna Fat Jaxate, soxna Fat Jaxate mi nga xam ne mooy wéy juru Serigne Saliou. Kon day mel ni sëñ Muudu Afsa Jaxate lu mu am muy góor Cheikhul Khadim la ko jox, lu mu am muy jigéen Cheikhul Khadim la ko jox. Waaye itam Cheikh Amadou Gueye Jummo it da ngay gis ne loolu daa dellusiwaat ci moom, mbooleem njabootam gu jigéen gi yëpp, juróom benn doomu jigéen yi am ku ci dul kenn, sëñ beeg waa kër sëñ bi la la jox. Ay rakkam itam waa kër sëñ bi la leen jox. Ay rakkam yu góor itam mu Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye ak sëñ Baara Fatim Mbooj fexe na ban jébbalu si ci sëñ Touba. Kon moom léppam ak Cheikhul Khadim rek la, moom Cheikh Amadou Gueye Jëmmooy. Waaye muy jàmbaar joo xam ne itam bi muy dem barsàq sëñ Touba la demal. La dalan Cheikh Massamba Diop Sam rek ko dal. Bi sëñ Touba laajee Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Massamba Diop Sam ne ko si kër gii lañ ma moome, waaye Kajoor lañ ma miine. Mu ne ko demal Kajoor ma boole la ak Cerno, mu ñëw taxawala miraas njaboot gi. Loolee rek la Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy def lu ne mel. Ndax sëñ Touba daa ubbi bis ne leen sunu boroom day dama waajal ca àjjana wàccuwaay wu yaatu, ma bëggan nag bala maa dem ma yebal fa 40 abraar. Abraar mooy gaa yu baaxee, ñu jiitu ma te nekk ma te dalal ma. Bi sëñ Tuubaa daaneelee kàddoom, Cheikh Ahmadou Gueye Jummoy ne ñokket waaxu tàbbi ci biir, ne ko kon Mbàkke nga wun ñeneen ñu ñëw fekk si ma ca, man moom jiitu ji naa dugg ci biir nekk bu wàccub liggéey. Nga xam ne noonu la def, man Mbàkke kon jiitu ji naa, xanaa nga wut ñeneen ñoo xam ne ñooy mottali lim ba, man moom bokk naa ca ñooña, kon man jiitu ji naa leen foofa. Daal di dugg ci biir néeg bi wàccub liggéey ci njaareem 1920, mu wàccub liggéey 1927. Ak Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu fekk ko muy jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Gueye Jummoy, bokk ci fukk yi nga xam ne ñoo jëkk a jox Sëñ Touba seen bopp, bokk ci as-saabixuuna al awwaluun, bokk ci ñi nga xam ne bu yàgg lañ ne Sëñ Touba yawa. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy. Noo ngi nuyu bu baax mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy gi ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye gi ak njabootu Serigne Bara Faty Mbodj ak mbooleem mbokk yi nga xamante ne ji danoo askanoo ci jëmm ju màgg ju tedd jooju nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Gueye Jëmmooy. Kon noo ngi ziyaare bu baax bokk yëpp, di ziyaare bu baax Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mi nga xamante ne ji ñoo ànd mu nekk ci jataay bi, di sunu xarit, di sunu wëllëre, ñu di ko nuyu, di ko ziyaar, di ziyaara sëñ Xaadim Jaw, daa mel ni gis naa ko fi léegi.
Muy jëwriñ ji nga xam ne moo jiite Xidmatul Xadim, muy émission bi nga xam ne moom la ñuy taxawu ci rajo bi, ak sunu jëwriñ ju baax ji, ñoo ngi koy ziar. Waaye di ziare bu baax it Serigne Youssou Niang mi nga xam ne saay bu ñuy def jataay bi, moom itam mooy taal ak daamaram ñëw indi nu ci jataay bi. Bu nu paree mu yóbbuwaat nu, moom itam noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi, soxna Teneng Fay Géejawaay, noo ngi koy nuyu bu baax, soxna Teneng, di ko ziar, mi ngi topp jataay bi. Cheikh Moustapha Nguer, moom itam jàngkatu xasida, sunu xarit, noo ngi koy nuyu di ko ziar. Soxna Aïcha, moom itam muy sunu xarit di sunu jigéen, nekk foofu ci Iran, moom itam di topp jataay bi, ñu koy nuyu di ko ziar. Di nuyu bu baax itam Serigne Pape Gueye, muy sunu xalifa di sunu mag, moom itam bokk ci ñi nga xamante ne ji ñooy topp jataay bi. Di nuyu bu baax waa Xidmatul Xadim gépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Waaye di nuyu bu baax nag soppey Sëñ Mbay Mbàkke ñang yi nga xamante ne ji ñoom itam ci groupe WhatsApp bi ak yooyu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu jataay bi tey bi nga xam ne moom la ñu indi woon ci sunu émission Xawmun Muraafiquuna. Ñu indi woon mag mu baax mu tedd moomu di Cheikh Amadou Gueye Jëmmooy. Suñu ñëwaatee ëllëg nag, incha Allah, dinañ leen jukkiwaatal meneen mag ci mag ñi nga xam ne ñoo jëkk na ànd ak Serigne Touba. Kon noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñoom ñëpp. Yoo xoo axiru daawaana an alhamdulillahi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أولئك ما
ولي.